إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, ñu del siwaat ci histoire yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam. Ci waxtaan wi weesu agsi woon nañ fiñ ko dugalee nag ci teen ba. Mbokk ya fexe nañ ba wax ak papaam ne ko na leen ko jox ñu ànd ak moom suñ demee, bu ko defee mu mën a fo, mën a kontaan. Ndeke booba pexe lañ lal. Pexe mi mooy lan? Mooy yonent Yàlla Yusuf mii lañ bëgg a éliminer ba nga xam ne moom duutu nekk ak papaam. Bu ko defee nag ñoom dong nag ñu mën fee nekk, ndax dañoo gis ne daal seen papa daal feeg mi ngi gis kii moom du leen mën a jox mbëggeel gi ñu bëgg mu am ko ci ñoom. Dugal nañ ko ca teen ba, daal di nag dem wàcc ko fa. Xoolal gone gu tol noonu, ñu dugal ko ci teen, day dem wàcc ko fa, mu nar fa fanaan. Ndeysaan, ana lan lay lekk ak teen yu lëndëm yooyu, bul xam lu ne, waaye nag borom bi moo koy sàmm. Ñu daal di biñ koy dugal ci teen ba dañoo summi yére bi mu soloon, ndax am pexe la ñuy lal. Yére boobu mu soloon ñu jël ko taqal ci deret. Deret ji du deret yonent Yàlla Yuusuf, ndax moom reyuñ ko, waaye daal dañoo jël daal deret moo xam ne neen lu ñu rey wala dara daal ko ci taqal. Daal di lalaat nag beneen plan bu ñuy def ba mën a réeral seen papa ba du xam li ñu def ñoom. Xoolal kon plan lañ tëraloon ba ñuy def, bañ defee ba pare it plan la ñuy tëral pour effacer liñ def ba kenn du ci xam dara. Ñu daal di fay nekk bam guddi ñu door a ñëw. Wa jaa'u abaahum ishaan, te waxtu geewa nag ñu daal di ñëw nag, ñëw ci seen papa yebkoon ñuy jooy nag, ay jooy lañ indaale ci kër gi. Maanaam duñu wax ba pare door a jooy de, waaye dañuy njëkk a jooy, ndax seen papa jàpp ne lii de ñoom lu leen metti la, amuñ ci benn solution. Qaalu ya abana inna dahabna nastabiq wa tarakna Yusufa inda mataaina fa akalahu dhib. Ñu ne ko yow suñ baay, gis nga foofu ni ñuy utiliser baatu yaa abana, nga xam ne ndeysaan dañuy yëngalaale yërmandeem. Ñun daal dañoo dem di course, bàyyi Yuusuf te suñ bagaas ya rek, till ga daal di ñuy wuutu daal koy lekk. Dafa mel ne seen baay ba mu leen di wax ne leen dafa ragal ne bu ko génnee bàyyi ko mu ànd ak ñoom dañuy sàggan, te buñ sàgganee till mën na koo lekk. Booba dafa mel ne da leen a jox sànna leen aw lay. Ñu ne comme que seen papa daal xalaat ne ay till gi ci àll bi yoo xam ne mën nañoo lekk Yuusuf, ah kon nañ ko daal di jox woow lay rek, woow moom moo gën a gaaw ci mu gëm ko, ndax woow rek lañ fi mën a joxe sax. Mënuñu ko wax dafa réer, loolu du xalaat. Mënuñ ko wax nit ay ñi nit a ñëw sàcc ko, loolu du xalaat. Waaye till ga moom Comme que seen papa joxe woon na xalaat boobu, kon ñu ne kon boobu moom dana ko gëm. Waaye ñu tegal ko ci ne wa ma anta bi muminin lana, yow nag mënoo ñoo gëm moom, walaw kunna sadiqin, doonte sax ñun dañoo dëggu, lii ñuy wax mënoo ko gëm mukk. Mooy mel ne daal ku koy artu ne ko xam naa ne moom doo ñu gëm, waaye nag lii mooy li am. Wa jaa'u ala qamisihi bi damin kadib, ñu daal di indi nag yére bi mu soloon deret joo xam ne du dereti dëgg, maanaam ni ku ne dereti Yuusuf la, dereti leneen la. Ñu ne ko mi ngi nii, till gaa ko lekk. Subhanallah, booba ña ngay weeje seen bopp te yëguñu ko. Ndax kat jëmmi loolu rek màndargam luy wane ne waxuñ dëgg mi ngi ci. Ndax till moom bu dee ne day lekk nit ba mën a dindi yére bi yépp, fu mu jaar yére bi am lu ci xottiku. Ndax till xamul nu ñuy summi bi yére, moom day xotti. Kon mi ngi lekk xale bi, du till du summi yére bi, waaye da koy xotti. Yére baa ngi nii nag dara xottikuwu ci. Ñu ne daal deret ji rek ci tooy day wane ne kon lekk na ko. Mbir mu doy waar. Seen papa gëmu leen. Xam na it ci ay màndarga yu bari ci ne lii ñii dañoo def pexe, parce que ba ci njëkk mooy gént ga di yonent Yàlla Yuusuf géntoon. Moom xame na ci ne kon yonent Yàlla Yuusuf mii dana doon mag, dana dem ba doon mag, Yàlla teral ko, kon mën a gut a faatu. Ñaareel ba, ci wàllu xel, ñii seeni wax ak niñ koy defee ci liggéey ñuy wax ne moo ko lekk ak ñi ko lekk ak yére bi yépp, ku am xel moom duñ leen mën a gëm mukk. Moo tax seen papa daan ne leen bal sawwalat lakum anfusukum amran fa sabrun jamil. Seen xel daal, seen bopp xel am na daal lu leen seen xel digal ba ngeen def ko. Waaye li ngeen wax ne Yuusuf daa dee, déedéet, am na lu xew, waaye nag danaa ko muñ. Ndeysaan, kon daal di nay dugg ci natt bu metti seen papa. Ana seen yaay mi ngi fi, mi ngi dund, moom it natt ba ci moom lay gën a metti, parce que ñépp xam doom fi mu tollu yaayam, rawatina doom ju ndaw, rawatina doom joo xam ni daa am loo ci yaakaar. Gis nga ci moom ak yeewute, gis nga ci moom mbaax ak taar bi mu amoon, yooyu yëpp day tax mu gën ca aju. Moo tax borom bi yonent Yàlla Yaqub mooy baay bi rek la ñu nettali, yaay ji moom nettali wu ci dara, xanaa fi muy waxe rek ne wa rafaa abawayhi alal arsh, mooy ca fin histoire ba am na rek fu mu ca tudd loolu, waaye lu dul loolu waxul dara ci moom. Waaye li nga ciy dégg mooy lu baay bi dund rek yaay ji dund na lu ko raw, ndax yaay moo gën a bëgg doom. Ndeysaan, kon ñoom ñaar ñëpp dugg nañ ci natt bu metti ak rakk ja nag muy Benyamin, am sa mag, ndeysaan bëgg ko lool, ñii jël ko sànq. Kon ñoom ñii lan lañ bëggoon mooy buñ ko sànkee seen papa bëgg leen. Xamuñ ne nag loolu ñu def day tax nag seen papa gën leen a bañ, parce que seen papa gëmu leen, moom gëm na ne ay pexe lañ def. Waaw, léegi nag nit moom doo ko mën a jural nag natt yu metti yii, di ko indil problème yu metti yi ba pare mu di la bëgg, da lay gën a bañ. Yow koo xam ne yaa ko xañ doomam ba pare ñëw di ko wax lu amul, ba pare nag ne ko nag léegi nag bëgg ma, fu mu koy jaar? Xool ba kay da lay gën a bañ. Kon lañ doon bëgg safaan ba moo ci am. Moom seen papa moom du leen gën a bëgg. Moo tax seen papa daal di jël rakk ja muy Yuusuf teg ko fa mu tegoon Yuusuf, di ko ko xoole ndeysaan. Léegi nag ana yonent Yàlla Yuusuf moom ma nga ci teen ba, ñu daal di delluwaat ci histoire am insha Allah ci dars bi di ñëw. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
قال